Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile 2 gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2. Ci le 25 juillet ci arène nationale, dina neex te dina yëngu.
Jërë ngeen jëf mbokki internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey jeudi 8 juillet 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci xibaaru làmb yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la.
Waaw soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Tey nekk jeudi 8 juillet 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Noonu la demee. Bu ko defee dañ ko daal di ubbee rek ak journalu suñu làmb, mu daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk Boy Niang. Actuellement nag nee nañu recruter woon na ay boxeur français yu réputé ci li nga xamante ne moom moo di wàllum boxe. Xeex na nag ba jamono ji takku na, nee na pare na pour affronter Tapha Tine ci xeex bu mu mënti doon.
Waaw Amina Ndiaye, ay boxeur moom la recruter moom Boy Niang. Boy Niang nag, ku ko xam sax xam ne c'est un boxeur boo xamante ne ni tey yaakaar naa ne un fin boxeur aguerri boo xamante ne yàgg na si, parce que il paraît que depuis l'âge de 12 ans lañ ko commencé takkal gant, di ko initier, waaye di ko inciter si li nga xamante ni tey moo di boxe. Kon yaakaar na ne kooku noonu am na ci ay notion, am na ci lu mu ci xam, am na ci lu mu ci mën. Waaye nag dafa jàpp ne pour daan Tapha Tine wala tey pour jàmmaarloog Tapha Tine, loolu doyul, parce que Tapha Tine moom mooy le seigneur de l'arène, niñ koy mën a waxee. Seigneur nag maanaam waxuma seigneur comme buur, waaye maanaam seigneur comme maanaam ko xamante ni tey maanaam day naccal nit ñi, maanaam da leen di gaañ ci arène bi. Moo tax mu dem recruter ay boxeur ngir xeex ak ki nga xamante ni moo di Tapha Tine. Moo tax journal bi samp laaj ba xam ndax Boy Niang maanaam mën na inquiéter Tapha Tine wala ndax Boy Niang maanaam mën na si Tapha Tine lu bëri, Amina Ndiaye.
Noonu la demee. Looloo tax nag ba tey nag ñu daal di ci jox ay kàddu ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum làmb. Kenn ci ñoom nee na dafa jot mu daal di réussir laawu Bombardier ak Elton dañoo échoué woon ci kanamu Tapha Tine.
Waaw Amina Ndiaye, moo tax journal bi samp laaj ba xam ndax Boy Niang peut-il inquiéter Tapha Tine, ndax mën na ko inquiéter, waaw wala déet. En tout cas daal li leer ba leer mooy ko ne rek moom Boy Niang moom, Amina Ndiaye, ndax mën na inquiéter Tapha Tine, am na ñu si àddu. Waaye nag pour réussir là où Bombardier et Elton ont échoué, kon yaakaar naa ne moom, parce que Tapha Tine, bul fàtte ne gis nga ni mu def Elton, gis nga ni mu tenir échec kii di Bombardier. Moo tax tey ñuy laajte ba xam ndax loolu tamit du nar a nekk danger wala ndax moom Boy Niang mën na réussir loolu noonu, mën na ko réussir, Amina Ndiaye, waaw wala déet. Am na ñoo xamante ni tey àddu nañ ci wax jooju noonu, Amina.
Ku ci mel ni Jibril Kandji daal dina ci àddu, yëkkati ci ay kàddu.
Waaw, ku si mel ni Jibril Kandji, Amina Ndiaye, wax na ci. Waaye avant Jibril Kandji, Boy Niang si boppam sax moo ko njëkk a wax. Nee na maanaam Tapha Tine bu fekkee ne maanaam dafa ñëw ngir xeex, fii la buujoo dina fi fekk loo xamante ni tey, Amina Ndiaye, lu wex xatt ni kaane. Kon Jibril Kandji tamit àdduwaat si, nee na ba Boy Niang maanaam mën na xeex wala mën na jaayante jàmmarloo ak keneen sax ku dul Tapha Tine. Képp ku ne si arène bi daal, moom Jibril Kandji jàpp na ne moom Boy Niang mën na xeex ak yow.
En tout cas combat boobu dina neex, dina yëngu te dina bari xeex. Kii nii di Boy Niang pare na démb, tey soog a ñëw, moom mi nga xamante ne ñëpp xam nañ ko ci bagaar. Tapha Tine nag nekk koo xamante ne ñeme ko ci làmb yombul, donc dañ xaari ne bés ba rek Yàlla daal di àtte ñu xam fan lay demee. Ba tax na Balla Gaye 2 nag depuis le 10 mai la daal di demoon ca diwaanu INSEPS bu France. Ñu wax ni suba incha Allah lay daal di tees ci Sénégal, bu dikkee rek ñu daal di xool forme physique am.
Waaw, suba la war a ñib si incha Allah rabbi. Loolu la journal bi xëy bind rek. Depuis le 10 mai mu nga fële ca INSEPS, moom Balla Gaye doon waajal rek li ñu naan yokku cere doolu ñeex. Combat bi nag, Amina Ndiaye, le 31 juillet la digganteem ak Bombardier. Moo tax daal mu fas yéene ñib si suba rek. Xam naa nag fi mu toll nii moom mën nañ ne dernier réglage rek xëy na moo nar a des, xëy na liy des maanaam ay contact lay nekk rek, xam nga dem duñu yokk ko endurance beeg yu demee noonu. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne nit ki suba la war a ñib si incha Allah rabbi.
En tout cas suba incha Allah la ñuy gis Balla Gaye 2 lan la doon liggéey France, naka la toogee actuellement am déet. Ba tax na ba tey ci biir journal suñu làmb la ñuy desandi ak yéen. Bombardier ak revanche yi nga xamante ne jot na koo dund, ñu daan entre pleurs et joie. Am na yoo xamante ne da koo échoué, mais am na yoo xamante ne suñu borom dimbali na ko ci.
Suñu borom dimbali na ko si, Amina Ndiaye. Mi mel ne rek bi muy daan ki nga xamante ni tey moo di Tyson ni ki 2007, maanaam su ma jumul fa la jëlee woon li nga xamante ni tey moo di titre roi des arènes bi. Waaye nag am na ñaari défaite yoo xamante ni tey Yaxya Diop Yékini moo ko daan moom Bombardier. Xëy na foofu tamit bokk na fi bi Yaxya di jël li nga xamante ni tey moo di ko couronne roi des arènes bi si moom. Waaye nag victoire bi mu am si digganteem ak Baboy fële ca Bercy bokk na daal li ko gën a andiwaat ci biir làmb ji.
Waaw, noonu la demee. Mais ba tey bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moom moo di victoire yi nga xamante ni am na ko ci yenn ci revanche yi, ndax buñ ne contre Yékini Am na ci défaite ñaari yoon, revanche jigu ko foofu, mais am na foo xamante ni revanche jig na ko fa, ndax digganteem ak Tyson gis na ne ci atum 2017 ba mu jëlee revanche am daal dina koy gagné.
Waaw, digganteem ak Tyson, Amina Ndiaye, foofu de 2007 la woon, waaye digganteem ak Baboy maanaam moo nekk revanche, parce que su ma juumul Baboy bi ko Baboy di njëkk a daan, est ce que nekkutoon fële sa Thiès, su ma juumul? Bi muy jël tànk bi di ko dëj.
Avril, 16 avril 2006.
Bi muy jël tànk bi di ko dëj, waaye nag bi mu demee Bercy jël na revanche am. En tout cas daal li leer ba leer mooy que ne champion la, ndaanaan la, borom guddi guddi mbuur.
Borom guddi guddi mbuur, ki nga xamante ni moom moo di Mbodj Dia nag daal dinay répondre Thiat ginnaaw bu mu yëkkatee ay kàddu di ko jëmale ci moom.
Waaw, nee na xam na ay force am, xam na ay faiblesse am, maanaam xam na ay qualité, xam na lim mën ak lim mënewul, lim mën ak li ko tële. Yaa jàpp naa ne daal Modou Dia ak Thiat moom coow li bëri na, prince ko tëgg, li si des nag bëreetul. Yaakaar naa ne ñaari mbëri moom su ma juumul le 11 la ñu war a laale, kon jaratul sax ñuy yónni yàgg, nañ xaarandi rek.
Jam Production, le jeune promoteur de l'arène, daal dinay tëgg beneen combat la 14 août incha allah, diggante Abou Ndiassé ak Pape Ndoye.
Diggante Abou Ndiassé, Pape Ndoye, combat la bu neex a neex. Jamaïcain moo fa jaar pour le 14 août la incha allahu rabi. Abou Ndiassé, Pape Ndoye, ñaare la nag, le Tarkinda ak le Fassoa. Loolu Amina Ndiaye du mën a yomb.
Waaw, ginnaaw ba ñu saytoo ni agression yi, violence yi ak yàq-yàq yi day faral di bari ci làmb yi, ndax lu mu gën a guddee rek nit ñi gën a nekk en danger. Démb le CNG daal di woote benn réunion d'urgence. Anam boobu nag daal di nay ñëwaat ci décision yi nga xamante ne moom lañ fa jëlee.
Moom moo yore kàddu CNG, moom père Adama Bopp, ñu ko nuyu de passage rek. Xam leen ne daal fi mu toll nii moom combat yi dañuy eli fexe rek que 14 16h30 ñu démarré combat yi, parce que gis nañ ne combat yi des fois mbëri seen waajtaay rek day yéex, te au delà de 20 heures agression yi day bëri, surtout ci côté boobu nga xamante ni tey dafa xaw a lëndëm, insécurité bi dafay sévir. Moo tax daal ñu ne combat yi moom dañuy el di def le tout pour avant 19 heures combat yëpp jeex, Amina Ndiaye.
Diggante Ablaye Diop ak Pika tey jii la ci alxames bi.
Waaw, tey jii la si alxames gi, Amina Ndiaye. Ama Dia moo fa jaar. Yaakaar naa ne nag loolu tamit journée la rek boo xamante ni tey journée bu nar a riche la war a nekk fële ci arène nationale. Démb tamit Idaali Ñing moo nekkoon baptême de feu, waaye daal même tey jeudi ji moom Ama Dia war a tëgg. Loolu wane rek maanaam lamb mu ngi dox, Amina.
Ba tey journal bi ñëwoon na ci tournoi des jeunes espoirs, ñu ne ñu toll nag ci li nga xamante ni moom moo di deuxième journée bi.
Waaw, deuxième journée bi moo nekkoon démb fële sa arène nationale, Amina Ndiaye. Ronaldinho ak Koña 2 ñoo nekkoon grand combat bi. Ronaldinho daan ko, mu def 4 appuis moom Koña 2. Yaakaar naa ne nag loolu amateurs yi gisoon nañ fa démb li nga xamante ne moo di bëri exploit. Waaye nag Amina Ndiaye, keneen ku defati exploit mooy Caatu Daouda Fall. Xale bi il est serein, il est maanaam nekk na booy boo xamante ni vraiment li muy dégager dépassé na maanaam li ni jëmam, parce que nekk na xale boo xamante ni il est serein mais dafa mën a bëri.
Macha Allah, il ne fait pas son âge.
Voilà, il ne fait pas son âge. Bërekat ndaanaan boo xamante ni tey il sort avec 6 points. Yankaaw tamit démb andi na revers parce que daan na ki nga xamante ni moo di Kaaw Gourdin, doon tax ñëpp Kaaw Gourdin lañ joxoon favori. Moo tax na daal démb moom vraiment journée bi riche na fële ci arène nationale.
Riche na fa la ñuy jaare daal di jàll ci li nga xamante ni moom moo di journalu Les Arènes. Tey nag mu daal di fësal comme ni nga ko gisee rek diggante Ama ak Boy Niang 2, ñaari ndaw yoo xamante ne dañoo engagé lu leen ëpp doole, ñaari ndaw yoo xamante ne dañoo dugg si ci li nga xamante ni moom moo di cercle VIP yi, waaye am sas bu ñu leen ci jox. Ama war a am combat royal ak Modou Lo, Boy Niang war a tasante ak doomu Géejawaay bi nag Balla Gaye 2.
Waaw, loolu du mën a yomb. Boy Niang avant mu laal ak Balla Gaye 2 dina laal ak Tapha Tine ba pare, waaye bu kii di Ama Baldé jamono ji ma nga France di waajal moom tamit rek combat royal, war a laal ak Modou Lo. Ñaar la nag ñoo xamante ne, Amina Ndiaye, ñaari ndaw, ñaari xale, ñaari espoiru Pikine. Fi mu toll nii nag tey mën nañ ne rek ñu ngi suul Eumeu Sène ak ki nga xamante ni tey moo di Mohamed Ndao Tyson. Ñaar ñi moom, Amina Ndiaye, bu ñuy génn dañuy drainer foule. Tey Pikine li ñu fa am tey, notoriété bi ñu fa am tey, yaakaar naa ne liggéey la boo xamante ni, Amina Ndiaye, dañ ko liggéey ànd ak seen i mbokk, seen i staff ak seen i am di jàmm. Moo tax daal journal bi ñëwaat si mun si seen li nga xam ne maanaam moo di seen défi, maanaam tey sas bi ñu am.
Wax nga ko léegi, ñoom Mouhamed Ndao Tyson ñoom ñoo jëlagul woon, ñoo jëlagum woon couronne bi ca diwaanu Pikine. Jamono ji nag dañoo taxaw tembe ngir daal di leen daal suul, yëkkati seen jëmm ca kaw, wan leen ni du ñoom dong ñoom ñoo fa mën a jël couronne bi, waaye ñun ñii di ndaw ñi mujjee ñëw war nañoo mën a jël couronne bi. Ba tax na ñoom ñaar boo leen xoolee ku ci nekk am nga 13 victoire, 5 défaites la ñu séddoo, ñaari Ama, ñetti Boy Niang.
Waaw, 13 défaites la am, 13 victoire ku si nekk moom nga am, Amina Ndiaye. Waaye nag Ama Baldé ñaari défaite la am, su ma juumul guy gi moo ko daan ak ki nga xamante ni tey moo di Zos. Waaye bu ñu jógee foofu noonu, waaw, foog naa Zos a ko daan de moom Ama Baldé ah. Waaw, ñaari défaite daal la am, waaye moom ki nga xamante ni tamit moo di Boy Niang trois défaites la am, Amina Ndiaye. Mu nekk nag loo xamante ni yaakaar naa ne lu lamb maanaam di bàyyiwaat xel la wala tey maanaam lu ñu amateurs yi daal bàyyi nañ leen xel si parcours bi nga xamante ni tey mooy parcours bu étincelant bi ñu def.
Nee na ñu bokk ci cercle VIP, c'est une chose, waaye daal di cee resté, ça n'est une autre. Ba tax na daal défi bi nga xamante ni moom lañ leen gën a teg ci seen ndodd mooy buñ fa xasee ba dugg, que ñu daan ak ñu ñàkk daan yépp, nañ fexe ba confirmer fa seen bopp ba bu ñu wàccaat ci espoir yi.
Ba bu ñu wàccaat si espoir yi, Amina Ndiaye, loolu nag yaakaar naa ne ñaari mbëri ñoo la ko gën a xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Xëy na ñu ngi ciy bàyyi xel, waaw wala déet. En tout cas daal, ku si nekk, Amina Ndiaye, ñu ngi lay xaarandi rek si sa combat bi nga jëm, parce que ñoom ñaar ñëpp ku si nekk, incha Allahu rabi, di nga bëre. Amaana sax Ama Baldé la combat am gën a yàgg, parce que moom le 25 décembre la, waaye Tapha Tine moom ak Boy Niang seen combat, incha Allahu rabi, su ma juumul août la.
Les arènes daal dinay samp ab laaj, nee na Tapha Tine, Lac 2, Zoss ak Yékini Junior, jamono ji lan la ñu devenir, ñoom les précurseurs du CLAF?
Waaw, maanaam ñoom ñi nga xamante ni Amina Ndiaye ci ay calaf lañ leen xamee woon, wala calaf moo leen gën a feeñal, moom la journal bi di samp laaj ba xam ndax lañ nekk fi mu toll nii wala lañ devenir. Yékini Junior gis nañ ko gëj na bëri lool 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 depuis 2018 su ma juumul, digganteem ak Tapha Tine. Depuis loolu gis ñu ko gis lool. Lac 2 tamit jamono ji day peine pour mën a am combat. Zoss moom décroché woon na, waaye léegi gis nañ daal mu ne dafa bëgg a ñëwaat. Kon yaakaar nañ ne daal mbër yi mën nañ ne daal menum Tapha Tine fi mu toll nii moo si xaw a nekk foo xamante ni tey niveau bu xaw a standard, parce que au moins mu ngi bëri bëriwaat, Amina Ndiaye.
Waaye sa arène bi nga xamante ni mën nañ ko tudd sax Boucar Ndour, mu arène Adrien Senghor ak terrain bi nga xamante ni moom la ñu woowee terrain gal gi, gis nañ ni nag lu ci ëpp dañuy faral di am problème mu arbitrage. Bari na ay recours yoo xamante ne dañ koy defaat, ñu daal di jël jox ko ki nga xamante ni moom moo amoon defet.
Waaw Amina Ndiaye, loolu nag mënut a ñàkk, loolu ak làmba ànd. Moo tax que erreur d'arbitrage yi moom, maanaam nit ñi ñu bëri constaté nañ ko, ñu bëri nga koy constaté. Dama xaw a soj, waaye daal li leer ba leer mooy que ne ñu bëri àddu nañ ci question boobu noonu, Amina Ndiaye.
Ku ci mel ni Doudou Faye yëkkati na ci ay kàddoom, nee na dafa jot nag ñu daal di xoolaat li nga xamante ni moom moo di choix arbitre yi.
Waaw, il faut revoir le choix des arbitres, loolu la Doudou Faye wax, nekk président ANALS. Waaye nag Amina Ndiaye, li ma koy waxee la rek, maanaam l'erreur est humaine. Arbitre yi moom tey mënul ñàkk tey ñuy def erreur de jugement, waaye comme recours am na, yaakaar naa ne tey mbër bi war na mën a def recours, donte nag des fois day métti si ñenn yi, parce que dangay gis mbër boo xamante ni day kolo kolo ba ñëw si làmb, ñu bëgg a sacrifier làmbam noonu, bu jarul 25 000 yu mu defee recours day métti si moom. Kon yaakaar naa ne loolu tamit maanaam arbitre yi war nañ si mën a bàyyi xel.
Comme ni nga ko waxee, l'erreur est humaine, loolu moo tax Aboubacry Dramé nekk ab arbitre, moom nee na mën nañoo trompé wu de bonne foi, ndax nit dong moom mooy juum, waaye tey bu ñu defee recours, dëgg gi fi mu war a féete rek na fa féete, ndax nag suñu borom dong dul juum.
Waaw, suñu borom rek moo dul juum, Amina Ndiaye, nit ku dul juum amul. Kon yaakaar naa ne loolu xëy na waxtaanu biir néeg lay nekkaat rek, arbitre yi concerté waat seen biir rek xoolaat, parce que moo tax arbitre des fois tamit di am juge. Arbitre des fois décision yu bëri bu ko jël day consulter ay juge am. Kon yaakaar naa ne loolu daal c'est pour rek di éviter yenn malentendu yi.
Noonu la demee, Boucar Ndour. Dafa mel ni lii lañ leen indiloon nag ci seen xibaaru làmb yi. Yéen mbokk yi ñuy suivre sur luttetv.com, fu waay mënti nekk di bitim réew, di Sénégal ak fépp fu waay mënti nekk rek, jàppal ni maa ngi lay bëggee, jox la dig daje, di la jaajëfal yow Boucar.
Waaw, di la jaajëfal, di jaajëfal ñëpp rek, di jox gaa yëpp rendez-vous ba suba ak jàmm, incha Allah.
Ah mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.